Xanaa di delloo suñu borom cant rek.
Di delloo suñu borom cant rek.
Ci xéewal gu mag gi mënu wërsëgal.
Ci xéewal gu rëy gii munu defal.
Mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Muy Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam.
Kon daje bi sant ko.
Kon daje bi sant ko la.
Moom suñu borom.
Moom sunu borom.
Ak it.
Ak it.
Fas yéene nag jariñu ci li nga xamante ne moo tax suñu borom yónni ko ci noonu.
Fas yéene jariñu it ci li tax sunu borom yónni ko ci nun.
Te loola la ci jiitu.
Te loola la ca jiitu.
Mooy jikko ju rafet rek.
Mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet rek.
Dafa am ñaari jumtukaay yoo xamante ne.
Mu ni dafa am ñaari jumtukaay yoo xam ne.
Nun jullit ñi.
Nun jullit yi.
Daan nañ ko di dimbandikoo ci mbir yi.
Daanan ko di dimbandikoo ci mbir yi.
Bu mbir amee.
Bu mbir amee.
Te tiis lool, ñaaw lool.
Te diis lool, tiis lool, ñaaw lool.
Te xew ci sun biir.
Te xew ci sun biir.
Nu delloo ko ci seytaane.
Nu delloo ko ci seytaane.
Bu ko defee jéggalante ak balonte ak balante yomb ci noonu.
Bu boobaa jéggalonte ak balonte ak jéggalante day daal di yomb ci nun.
Wala mbir dikk.
Wala mbir ñëw.
Dikk mu doon mu diis.
Doon lu diis.
Waaye mën naa bañ a ñaaw.
Waaye mën naa bañ a ñaaw.
Waaye doon na loo xam ne gën a lun te mënuñu ca dara.
Waaye dana loo xam ne gën a lunu te mënuñu ci dara.
Nu delloo ko ci dogalub Yàlla rek.
Nu delloo ko ci dogalub Yàlla rek.
Dellu ci ngëm.
Dellu ci ak ngëm.
Waaye dañoo mel ni gis nañ ne.
Waaye dafa mel gis nañ ne.
Seytaane taal yi muy taal léegi.
Seytaane taal yi muy taal léegi.
Naqari naa fay.
Naqari naa fay.
Ndax dañ cee génne yaar yooyu.
Ndax dañu caa génne ñaar yooyu yi.
Bu ñu gisee sébb bi jàkk ci jàpp ci Casamance.
Bu ñu gisee sebbu bi jàpp ci Casamance.
Jàpp Mali.
Jàpp Mali.
Jàpp Libi.
Jàpp Libi.
Jàpp Tunisie.
Jàpp Tunis.
Jàpp Misra.
Jàpp Misra.
Jàpp Syrie.
Jàpp Syrie.
Jàpp Afghanistan.
Jàpp Afghanistan.
Jàpp Yaman.
Jàpp Yaman.
Jàpp Pakistan.
Jàpp Pakistan.
Jàpp Iran.
Jàpp Iran.
Xaw na ne lakk boo daj àddina jëpp la.
Xam nañu ni loolu yi lakk gu daj àddina bépp la. Te xam nañu ne
jullit ñaa ngi ci loolu.
Jullit ñaa ngi ci loru.
Yéefar yi sax ñu ngi ci loru.
Yéefar yi sax ñu ngi ci loru.
Kon nag ci guddi gu tedd gi.
Kon nag ci guddi gu tedd gii.
Noo ngi teewal sunuy xol.
Sunu borom noo ngi lay taatan sunuy xol.
Di dëgëral sunu yaakaar.
Di dëgëral sunu yaakaar.
Di yeesalu tuub.
Di yeesal ak tuub.
Di sàkku nag ndimbal.
Di sàkku ndimbal nag.
Ci jàmm ci sunu bopp.
Ci jàmm ci sunu jëmmi bopp.
Jàmm ci njaboot yi.
Jàmm ci njaboot yi.
Jàmm ci ummatu nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Jàmm ci xeetu yonente bi yépp sallallahu alayhi wa sallam. Jàmm ci àdduna bépp sax.
Yàlla mu dimbale.
Sunu borom Yàlla nanu dimbale.
Baaxu boppam gi.
Ci mbaaxu boppam.
Baaxu ñu baax ñu nu boole.
Ak baaxu ñu baax ñi nu boole.
Nangul ñu ñaan gi.
Nangul nu ñaan gii.
Delloo sunu xol te tooyal ko ci diine.
Delloo sunuy xol tooyal ko ci diine.
Ci liimaan ak lislaam ak lihsaan.
Saxal ci liimaan ak lislaam ak lihsaan.
Musul na ci saytaane ak wala gàllankoor.
Musal nu ci seytaane ak gàllankoor yépp.
Allahumma taqabbal minna.
Yàlla Yàlla nangul nangul. Allahumma taqabbal minna.
Borom mbokk booleem ñi nga xamante ne waaye tawat lañu.
Mbooleem ñi nga xamee ne way tawat lañu.
Yàlla nu saa borom faj seeni tawat.
Yàlla na sunu borom faj seeni tawat.
Bu dee jàngoro mu saafara ko.
Bu dee jàngoro mu saafara ko.
Bu dee itte ju leen jaaxal mu faj ko.
Bu dee itte ju leen jaaxal mu faj ko.
Bi jaaxal Musaa sallallahu alayhi
Bi jaahi Cheikhina al Xadim radiyallahu anhu.
Ñun ñëpp nag naan maase ci.
Ñun ñëpp nag nañ maase ci.
Fas yéene ko jéem.
Fas yéene koo jéem.
Màggal guddi gi.
Màggal guddi gi.
Ni ko sëriñ bi santaane.
Ci ni ko sëriñ bi santaane.
Moo di tanzimuhu bi sunna.
Te moo di tanzimuhu bi sunnati.
Tanzimuhu bi sunna nag.
Mu ni tanzimuhu bi sunna nag.
Koy jéeme rek.
Ni nu koy jéeme.
Mel na ni noonu la ko sëriñ bi daa defee.
Mel na ni ko noonu la ko sëriñ bi daan defee.
Kitaabullah.
Mooy jiital njàngum alquran.
Nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sa borom nangu.
Yàlla na nu suñu borom nangul. Bismillah, kon ñu jublu ci liggéey bi.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.